Njànko mi yéeme na de, mais Njànko yéeme na torop nag. Gis ngeen, gaañ na Pape Demba, gaañ na ko gaañ yu métti nag. Waaye mais nag Pape Demba moom dafa dëgër bopp, dafa dëgër bopp. Saa bu ñëwoon si Sukay daf fay tase ak Njànko di daaw nii ak nii. Waaw, mais nag moom dafa war na bàyyi ñëw fii nii. Waaw, xam nga ne moom saa bu ñëwee dina fi tase ak Njànko. Waaw, mais moom toujours day continuer di fi ñëw. Waaw, Pape Demba moom dafa dëgër bopp, dafa dëgër bopp nag. Waaw, mais nag Njànko moom gaañ na ko, parce que Njànko moom dafa nekk nit koo xam ne moom foog na ni Sukay kenn warta nekk ak moom ku dul moom. Waaw, moom kese moom war nekk ak Sukay. Moo tax su gisee beneen góor boo xam ni dafa ñëw bëgg a këf Sukay, non, bu boobaa moom nee na du ko seetaan. Te boobaa nu mën a def ba sàkkal ay pexe da koy def. Te son xool nag mën nañoo wax ni sàkkal na pexe Pape Demba, ndaxte gaañ na ko gaañ yu métti. Waaye ndaxte nag Pape Demba moom yii nii yëpp daf kaa war na teel a xam. Waaw, daal di teel a bàyyi Sukay avant jafe-jafe yii nii di ko si fekk. Waaw, parce que moo xam ne ni bis bu duggoon si Sukay, jafe-jafe yii yëpp yëpp da ko si fekk.